Mbokk jàngeen jëf, asalaamaaleykum. Bismillah ci xibaar yi gën a cee fas. Njiitu réew mi ma nga woon ca Touba niki démb. Président Macky Sall nag, gannaaw ziaram, mu dal di présenté xalif général des Mourides ñeenti forage yi nga xam ne dañ ko fa amal ngir fexe dal ba ndox mi daal di ñoŋ foofee ca Touba Mbacké. Nguñaan, camion ya fa newoon daal ba yàpp lu bare bare ci ammonium jot nañoo génn gox ba. Askan wi di ko rafetlu nag gannaaw ba ñu wane seeni nakar ci daal loole nga xam ne amoon na fa. Ñu ci tamit rafetlu li nga xam ne préfet bu Thiès jël na boobule dogal ba yëfi daal di antu. Mbënn mi, quartier yu bëri dañoo sonn fa ca mel ni Maris 1 ba tey ma nga tëmb ci ndox mi. Askan wi foofu nag jàpp ne réseau d'assainissement ba fa jaar moo baaxul dara. Ñu fas yéene nag waajal ëllëg incha Allah ci altine gi 14eelu législature ñu war ko samp foofee ci Assemblée nationale. Nag kii di Ahmed Aïdara fësalaat mbébétam doon candidat ngir doon président bu Assemblée nationale. Conférence de presse leader, maanaam ñu jiite coalition Yewwi Askan Wi, jot nañ cee waxtaan ci mbir moomee. Ñaaral pàcc xibaar yi, tàggat yaram di sport weekend, ci technique bi Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Am na benn colis boo xam ne daal xel dellu ci mi ñu dal di gis ci plateforme ferroviaire train express régional ni ki dem ci ngoon. Loolu nag mu ngi am diggante Bargny ak Diamniadio. Équipe bu déminage bu gendarmerie nag moom moo daal di amal boobule contrôle. Leexaleeg ndongo ka.
Passager yu train express régional daal day xaar naka xaar bu yàgg tey jii ci ngoon ci quai yi. Lu nu mel daal day am diggante 5 heures ci ngoon jàpp 6 heures ci ngoon, ndax amul benn train boo xamante ni jóge na naka Diamniadio ngir jubale Ndakaaru. Lu nu mel li ko waral moo di dafa am colis suspect bu ñu daal dee nemmeeku nag ci biir plateforme ferroviaire bi diggante Bargny ak Diamniadio, bu nu sukkandikoo ci ab source. Ci noonu nag la ñu daal dee lancé lii di alerte bi. Ñi di responsable yor wàllu exploitation bu TER bi daal dee jël nag seen matuwaay ngir taxawal bépp train bu war a jóge nag Diamniadio jubali Ndakaaru. Tax nag ba ñii di passager yi waroon naa taxaw gën a xaar nag ba li ñuy saytu ñu daal di koy saytu ba noppi ngir nag daal day xam lu mu doon. Ñu daal di amal nag lu nu mel di ab équipe de déminage bu gendarmerie nationale. Sunu source dinu xamal ni démineurs yi bi ñu agsee nag ci barab bi ñu nemmeeku nag colis suspect bi, dañ ko daal di fouiller nag ba mu jeex tàkk, waaye taxul nag ñu daal di ciy gis lenn loo xamante ni mën naa indi gàllankoor wala musiba ci ñi nga xamante ni ñoo jël TER bi nag di dem ak a ñëw. Ci boori nag 6 heures ci ngoon la trafic bi nag daal dee tàmbaliwaat diggante Diamniadio ak Ndakaaru. Ci fàttali, ci weeru mai gi ñu génn amoon na ay nit ñu duggoon nag ci emprise u TER bi, daal dee dagg nag ay câble, daal di koy sàcc dem ak moom. Lu ne mel amee woon ci Kër Mbay Fall fi yemoo ak forêt classée bu Mbaaw. Ndonga Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, ñu waxaat ay toni ton yi nga xam ne ci wàllu ammonium la ya ñu daal di dojoon foofa ca Ngunjaan. Camion yi nag ya fa newoon stationné foofa ca gox ba nag jot nañ fa jógee. Convoi ba dañu sax ne dañu génn réew mi. Dina dogal boo xam ne mu nga jóge ci préfet bu Thiès. Askanu Ngunjaan di ko rafetlu. Serigne Fallou Tine moom mooy président collectif bu taxaw ngir boole doomi Ngunjaan ba mun a taxaw ngir aar seeni intérêt gox boobee. Mu ngi ci micro beeg Cheikh Anta Diop.
Dafa jàpp tey bu fekkoon guerre la, day naan gagnéegul guerre, mais seulement benn bataille kese la gagné, parce que affaire yi commencé wul fii. Boo xoolee le 2 janvier 2022, ñu ngi ten ñu ngi defoon benn marche, te marche boobu ci même produit bi la porté, muy nitrate d'ammonium, muy benn société boo xam ne déjà mairie de Ngoundiane, conseil municipal octroyé na ko 1 hectare pour mu installer fii benn entreprise boo xam ne dina am capacité wu 6000 tonnes. Yaakaar naa nag ñoo xam ne taxaw nañ tey pour bañ duñu recevoir 1980 tonnes, yaakaar naa ñoom tam parewuñu pour recevoir entreprise boo xam ne am na capacité 6000 tonnes. Te entreprise boobu noonu, ci rapport provisoire boo xam ne defoon nañ étude bu ñuy tuddee étude d'impact sur l'environnement environnemental et social, ñoom si boppam, ñoom waa mairie joxe woon nañ seen avis favorable, le sous-préfet également joxe woon na avis favorable, et la direction de l'environnement également gisoon na c'est faisable, projet boobu c'était faisable. Donc depuis lors nag, après les discussions suite à la marche, depuis boobu ba léegi déggaatuñ si dara, parce que maire dafa ne woon daf koy teg ci suuf, daf koy suspendre. Ñun nag waxuñu suspension, dañuy wax mu annuler ko, parce que déjà puisque Ngoundiane n'est pas prêt, Ngoundiane instant bii may wax ak yow am na quatre dépôts de produits explosifs. Yaakaar naa tey koo xam ne parewul pour recevoir 1980 tonnes, ah ñoom si boppam war nañ xam ne Ngoundiane kon donc du recevoir 6000 tonnes yooyu, entreprise boobu nga xam ne am na capacité wu 6000 tonnes.
Fii ci Sénégal, li ñuy wax riz brisé ordinaire, Inde lay jóge, te daanaka weer wu ne doomu Sénégal yi 100 boo jël 90 ya moom la ñu jëfandikoo. Sénégal nag daanaka ay toni tonne la ci jëfandikoo weer wu ne. Inde nag moom moo jël dogal ne daal dootul Génne ca boobee mu yegg si Sénégal, te sax dafa daal di imposer droit de douane ci 100 boo jël 20 ya, mu nar a doon lu metti ci daal li nga xam ne mooy jële fa ceeb boobee ak sax yeneen xeetu ceeb ci qualité. Dina dogal boo xam ne dina xaw a sonal Sénégal, buñ sukkandikoo ci directeur bu commerce intérieur Omar Diallo ci micro beeg Maguette Sow.
Inde moo jël décision ne léegi ceeb bi nga xam ne ni moom la doon jaay ko exporté, moom la jël mu ne daf koy wàññi wala mu arrêté. Bi ñu koy jëlee décision bi, ñoom dañu génne notification ne nag loolu dañu koy tàmbali à partir du 9 10 septembre. Waaw, am na lu ñu teg ci droit de douane yi, am na loo xam ne aussi dañu ne carrément bi ñoom dootuñu ko génne seen réew. Donc mooy li nga xam ne ni moom la ñu yor foofu ci ceeb bu sew ak yenn ceeb yi nga xam ne ni du ceeb, du riz entier.
Léegi loolu noonu, ban pourcentage lay représenté ci consommation locale bi?
Loolu lu bëri la, parce que ñun Sénégal pratiquement 90 000 tonnes ceeb lu muy consommé. Ci 90 000 tonnes yooyu, 80 000 tonnes yëpp pratiquement riz ordinaire, maanaam riz brisé. Léegi riz brisé ordinaire boobu nag, indiens yi ñoo ñuy jox pratiquement 90 %, parce que leneen li ci des ay Argentine lañ koy jëlee, Vietnam, Thaïlande, Brésil, mais li ëpp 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 kii moo ñu koy jox Inde. Décision bi mu jël teg ko, dañu koy jël analyser ko, xool lu mu nuy dikk, lu mu nuy jaral ak lu mu nuy jaralul. Alors ñun daf ñuy impacté. Donc mooy lan? Mooy que ni suñu ceeb bi bu ñu ko bëggee jënd Inde, bu ñu tegee 20 % ñoom Inde, maanaam suñu ceeb bi dina yokk de 20 %. Waaw, beneen bi mooy est-ce que dinañ gis ceeb boo xam ne ni Inde dinañ ko mën a jëlee, parce que ñoom dañoo wàññi importation yi ci yenn catégorie ceeb yi. Donc loolu ñun Sénégal daf ñuy impacté.
RFM, rajo askan wi.
Njiitu réew mi ma nga woon ca Touba ni ki démb. Macky Sall nag jot na présenté xalif général des mourides, gannaaw bu mu jeexalee ziaram, ñeenti forage yu bees ngir daal fexe ba gën a dooleel lépp luy wàllu ndox foofu ca Touba Mbacké mu gën fa ñëw. Xalif général des mourides rafetlu jëf jooje. Pape Balla Gaye moo ñu koy leeral.
Bi 8 waxtu di jot la njiitu réew mi Macky Sall daal di dugg si ci kër xalif bi. Kii di porte parole bi di Serigne Bass Abdou Khadre daal di koy dalal. Ànd ak délégation bu gouvernement bi, njiitu réew mi Macky Sall dellu na dëggal boppam ngir daal di liggéeyal Sénégal, rawatina Touba ak lu mënti am.
Waaw, nit tam buy liggéey dañ ko war a encourager, waaw góor, ndax mu gën a farlu ci liggéey, gën a dolli. Waaye nag Sénégal tam ni mu bindoo, ala kulli haal dañu nangu rek def Yàlla wàccee. Waaye daal nga xam ne liggéey bi nga xam ne maa ngi koy def fii ci Touba ak ci Sénégal, du ma ci wàññi lenn loo xam ne doomu aadama dina tax, ndax lii sama ngëneel mooy ëllëg parce que boo fi Yàlla di jëlee, ñoo xam ne fa ma indi réew mi moo sut foofu fa ma ko jëlee.
Ci kanamu xalif général des mourides, mu dellu di leeral bépp liggéey goo xam ne def nañ ko ci wàllum ndox mi ak assainissement bi ngir fexe màggal gi daal di gën a mucc ayib.
Boo xam ne ren bi ndox mi bëree débordé na ba dugg ci tool, def beneen bassin bu jëm Pofdi. Loolu it liggéey nañ ko, waaye xam nañ ne doyul, ndax bu ndox bëree ak dëkk bi ni mu toll, laaj na ñu am beneen taxawaay. Moo waral ñu def bassin bu bees boo xam ne mu ngi ci kër Kab, 60 hectare. Loolu mosul am ci Sénégal. Bassin boo xam ne 60 hectare la pour di taataan ndox mi, ndox mi jógee Touba, jaar Kër Ñang, jaar Daaru Rahman, jaar Pofdi, waaye itam ñu ubbi beneen bu bees boo xam ne moo nekk Kër Kab.
Xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ci kàddu yu gàtt mu dellu di yeesal kàddoom gannaaw ba mu xamle woon ne dénk na ki nga xamante ne moom mooy Serigne Touba Khadim Rasoul njiitu réew mi Macky Sall.
Ak ngërëm rek la fekk ak ñaanal ko ak gën a yeesal sama dénkaane moom. Dénk gi ma ko dénk sëriñ bi, maa ngi ko gën a yeesal. Sëriñ bi laa am tey, moom la am, moom la soxla am ëllëg, moom la soxla am ci biir, moom la soxla am ci biti. Soxla woon dara lu am Sëriñ Tuubaa.
Tukkim nemmeeku goo xamante ne da koy faral di amal saa suñuy waajal màggal, njiitu réew mi Macky Sall, gannaaw ba ko Serigne Mountakha Mbacké ñaanale, dellu na ci bërëbu Serigne Touba Khadim Rasoul ci grande mosquée balaa muy génn jabali ca Ndakaaru. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gaye dellu fii ci Ndakaar nag, waxaat ci situation bu doy waar, dundin gu metti ak nekkin gu doy waar ca quartier Mariste 1 ca commune bu Hann Bel-Air. Askan wi foofu nag daanaka ñu ngi dund lu metti ndax ndoxu taw mi nangu seeni gox, réseau ba fa jaar ci wàllu assainissement lañ ne dara baaxu ci, waral ba ñu mel ba futtu. Ni ki dem nag ñu ngi doon waxtaan ak waskatu xibaar yi, ñuy artu nag kilifa yi. Abdoulaye Diassine Diallo.
Dañoo sonn, sonn nañu seen.
Ay jigéen ñoo gën a bëri ci mbooloo mi. Mu màgget lool, waaye terewul Aram Fall jot na takk morso bu xonkam ngir rek mën a bokk ci ñi ñuy dénoncer jafe-jafe yi ñuy dundee foofu ca Mariste 1.
Fi lii ñu gis ren mosuñu koo gis. Sunu néeg yi bal ndox maa nga ci sunu duus yi ñu tëj ko. Bis bu set ndox maa ngi fi bi ñuy wàq fii di ko gas. Yaa ngi gis bâtiment bi ni muy yëngoo.
Ñu wutali Mauritanie, foofe nag coow am na fa ndax hôpital bu cardiologie bu Nouakchott moom mooy laaj ab doomu sénégalais di ab soxna 5 million ci suñuy koppar, di nag koppar ba di ay koppar yoo xam ne daal daanaka moom mënu koo teg ci taabal ndax daa bëri ci moom. Li nag waral boobu le problème mooy dafa bëggoon a wecceeku CFA ci Ouguiya, waaye yëf yi mujjul anto noonu. Nogay Diop di doom ci kooke di doomu sénégalais boobee moo ñu ko leeral ci micro beeg Mohamed Diop.
Sama yaay dafa feebar, ñu waroon ko opérer au cœur. Opération bi ñuy wax fii rek lañ ko mën a defee Mauritanie. Ñu ñëw fii Mauritanie nag, amuñu fi benn problème. Opération bi jaar na ci jàmm, macha Allah, réussir na. Ci lendemain bi ñu woo ñu, ñu amaat beneen problème encore au niveau ci xaalis bi. Dañu waxoon ni bi ñuy ñëw Saint-Louis, opération bi 3 millions yi, ñu yaakaar ne 3 millions yooyu nag CFA la. Bi ñu ñëwee ba fii nag, ñu ni 3 millions ouguiya, te 3 millions ouguiya boo ko xaymaa day tolloog 5 millions CFA. Ci famille boo xamante ni diminué, amuñu xaalis, ñu amoon njàqare ak tiis ndax macha Allah mère bi tane na, fay ko génn rek moo des. Ñuy lancer appel autorité yi nekk Saint-Louis foofu yépp, Sénégal, monsieur le maire Mansour Faye, monsieur Farba Ngom ak madame la première dame Marième Faye Sall, à ce que ñu jàppale ñu pour ñu mën a génn hôpital bi dem ñibbi Sénégal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Nekki ëllëg la ñu waaj samp 165 ci ay député yu ñu tabb gannaaw élection yi weesu di 14eelu législature ba. Ahmed Aïdara nag fasalaan na mbébétam doon candidat ngir nekk président bu Assemblée nationale. Leeral yi ak waxtaan bi mu amaloon démb, demoon na fekkee ko Mama Soukan.
Député maire Ahmed Aïdara di wéy di dëggal boppam ci bëgg gi mu bëgg a jiite pencum ndaw réew mi, gannaaw ba mu ko xamalee ñi bokk ci conférence des leaders yi nekk ci coalition Yewwi Askan Wi. Moom mi li ma nga xamle lii ci ab bataaxal bi mu publier ci page Facebook am. Looloo waral ay ndaw yu dëkk Géejawaay tuddee seen bopp les sentinelles jug di ko jàppale. Papa Maysa Gueye.
Ñu gis ni Ahmed Aïdara ci député yi nekk Assemblée nationale te bokk ci coalition Yewwi ak Wallu, benn Ahmed Aïdara moo ci bokk ci conférence des leaders. Ci conférence des leaders yooyu, ci kilifa Yewwi Askan Wi, moom dong moo ci nekk député tey. Loolu mooy wane ni donc place bi nga xamante ni moom la coalition Yewwi war a proposer pour nekk président Assemblée nationale, kenn gënu ko cee yey. Mérité na ko, wane na ko, te am na capacité ak bagage yi nga xamante ni war na kaa mën a laaj.
Candidature bu jaar yoon bu nu sukkandikoo ci les sentinelles. Looloo waral ñoom ndaw ñi joxante loxo ngir gunge député maire bu ville bu Guédiawaye.
Ñun en tant que doomu Guédiawaye, ñu ni suñu warugar mooy accompagner, gunge, jàppale candidature Ahmed Aïdara boobu, di tàllal suñu loxo waa intercoalition bi, di tàllal suñu loxo tamit képp kuy député ak foo mën a nekk nga bokk ci 14e législature bi, nga jàppale candidature Ahmed Aïdara ba bu altine ci ngoon ñu ni ki wutu Moustapha Niass ca Assemblée nationale mooy Ahmed Aïdara.
Député bu 14eelu législature bi ñu convoqué leen ci altine bi. Ba tey bu nu sukkandikoo ci communiqué Ahmed Aïdara bi, moom mi le ne gën naa taxaw ngir concrétiser contrat bi nga xamante ne xaatim na ko ngir Assemblée nationale daal di soppi doxalin. Moom mi le ba tey muy wax ni engagé wu na ngir défendre intérêt wu peuple sénégalais bi. Mame Astou Kane, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Gannaaw loolee dañu ànd ak yéen ci sport weekend, ànd ceeg Pape Malick Diaw.
Ñu ñëw ak yéen kon ci li nga xam ne moom moo di xibaaru tàggat yaram yi ak sport weekend, nga xam ne ñaari ponk tey lañ ciy daal di waxtaanee, moo xam football ak bas ak li nga xam ne moom moo di boxe. Ñu tàmbale ko ak football, lii di premier tour préliminaire Ligue des champions africaine bi lee Casa Sports ci fàttali moom nara dalal niki dimanche gile ki nga xamee ni moom moo di kon Jeunesse sportive bu Kabylie, di équipe foofee ca Algérie, ci match aller boobule ci premier tour gi. Muy match boo xamee ne nag ñoom champion d'Afrique yi di Casa Sports liñ ca bëgg moo di daan boobule équipe ngir waa amal wàccaay gu baax ci li nga xam ne moom moo di match retour bi. Loolu le mën na nekk bu ñu sukkandikoo ci kàddu Bo Touré di entraîneur Renaissance sportive bu Yoff. Moom nag ma ngay daal di jàpp ni ñoom vert et blanc yu sud yi le war nañu mën a am boobule exploit fi nga xam ne moom moo di Thiès. Ñu teewlu ko.
Casa Sports ak Algérie yi, mën naa Algérie ñoo ëpp expérience ci compétition bu mel nii, mais loolu taxul ñuy wax ni peut-être Casa mun cee am dara. Il faut pas ñi fàtte aussi Casa Sports groupe bu baax lañu yor. Groupe la boo xamante pour mën naa depuis 5 ans ou 4 ans comme ça, depuis junior ñoom ñoo demandoo senior ak seen entraîneur bi Ansou. Et c'est des gosses ñoo xamante dafa maîtriser. Je pense que loolu rek atu la. Léegi nag football la, équipe bi ñuy dajal muy JS Kabylie, équipe la boo xamante en championnat doxul trop, parce que tout récemment mu ngi jël benn 4-0 en championnat ba bàyyi seen entraîneur. Donc ñu ngi dute ñoom tamit. Tey jii mun naa wax ni Casa Sports suñu amee taxawaay bu baax, am mental, booy am mental bi, je pense que mun nañu am dara ci match bi. Bon, am dara ci match bi mooy maanaam fexe ba bul jël defet, loolu dafay daf da ciy baax. Dëkk boo fa demee, jeu bi du day ubbeeku, nga xool noo koy liggéeyantee. Fii nag même tamit fii bu fekkente yaa ngi match, ay match yi match yoo xam dañ koy négocier. Suñu bàyyee bunt bi moom da ngay def tout, mun nga def tout dugal. Waaw, pour boobu amee opportunité gagner, da ngay gagner match bi. Mais li ëpp solo mooy am taxawaay bu baax. Boo amee taxawaay bu baax, je pense que war nañ si mën a génn, parce que Casa Sports aussi groupe la boo xamante ne man tey jii am naa yaakaar ne championnat bi ñu gagné sax dañ ko mérité, parce que groupe bi dafa nekk groupe bu yàgg ensemble, soudé. Je pense que même ba tey jamono toll ni ñuy départ bariwul. Donc loolu nag atu la. Donc dinañu yaakaar nañ awar nañ am match bu neex a neex a neex a neex bu soobee Yàlla. Vraiment di souhaiter aussi Casa Sports victoire bi.
Dibo Touré, entraîneur kon bu Renaissance sportive bu Yoff. Keneen moom it indi xelam ci li nga xam ne ni moom moo di boobu la match ci diggante Casa Sports ak ki nga xam ne ni moom moo di Kabylie. Ñoom ñi leen kii leen nag di journaliste foofee ca journal ca stade di Lamine Mandiang, moom ma ngay daal di jàpp ni Algériens yi jamono ji ci seen réew mel na ni taxuñu ko xarañ. Loolu li ko waral moo di baisse de forme gi ñu amee. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, ma ngay daal di jàpp ni joueur Casa Sports yi nañu moytu daanu ci piège li nga xamee ni moom moo di Algériens yi, moo di génne leen ci football bi, indi leen ci li nga xamee ni moom moo di ay daanu bëre ak xeex ci li nga xamee ni moom lañ nar a indi ci Stade Lat Dior de Thiès. Moom Lamine Mandiang, ñu teewlu ko it.
Mën nañ ne match bu métti lay doon, ndax Casa Sports mu ngi tase benn équipe bu nga xam ne c'est une équipe emblématique bu Algérie, mooy club bu gën a titré Algérie avec 27 titres, jël na ñaari yoon Ligue des champions, jël ñetti yoon Coupe CAF. Donc adversaire boobu noonu rek, su amee palmarès boobu rek, da ngay xam ni du équipe bu ndaw. Mais ci déclaration waa Casa Sports yi, soo xoolee, jox nañ cër bu mat équipe bi, mais taxul ñu ragal ko tamit, parce que ñoom ils partent à chance égale. Match bi nga xam ne ça va durer, phase finale, finale aller lay doon daanaka, ça va durer 90 minutes. Te jàpp naa ni équipe Casa Sports bi def nañ seen xel ni foog ñu def résultat bu baax fii à Thiès. Te ci côté boobu noonu, approche mentale bi la ci am doole, parce que bëri na ci ay joueurs yi nga xam ne dañuy découvrir compétition bi. Jàpp naa ni Pierre Benoît Manga rek moom moo ci am yenn expérience yi, ndax moom yàgg na ci équipe Casa Sports bi, mais ñeen ci biir ñeen ñëpp ay novice leen ci. Donc faudra côté boobu noonu ko ci xam ni ñuy trouver juste milieu bi entre ñuy canaliser fougue jeunesse bi ba ñu bañ a tomber ci piège yu algérien yi, parce que xam nañ équipe maghrébine yi dañuy nangoo andi benn faux jeu, maanaam andi coow ci match bi, topp arbitre bi à bout. Faudra juste que jour Casa Sports yi garder seen calme, ñu bañ a yàqamti. Jàpp naa résultat bu baax noonu boobu fii à Thiès moom moo mën a déterminer seen qualification ci tour bi si topp. Te ci poñ boobu noonu, gëm naa ne Ansou Diadhiou liggéey na ci lu war. Ansou Diadhiou ak staffam liggéey nañ ci liggéey bu war pour mën a teg Casa Sports ci yoon.
Lamine Mandiang di taskatu xibaar ca quotidien Stade. Gannaaw xel ak xalaat ci boobule match, léegi nag wax ci li nga xam ne moo jëm ci wàccaay yi, rawatina nag li nga xam ne ni moom moo jëm ci lépp li jëm bokk ci dalal équipe bi ak wàccaay bu baax ci li jëm ci wàllum supporter. Ki ci yëkkati kàddu di secrétaire général gile bu Casa Sports di Siaka Bodian. Moom nag jamono ji jàpp na ni équipe am noppi na ngir jongante ak ki nga xam ne moom moo di JS Kabylie, gannaaw bañ leen tegee ci li nga xamee ni moom moo di situation yu baax ngir ñu mën a bokk jogante ak boobule match ak boobule équipe bokk di JS Kabylie. Waaye nag moom ma ngi cee daal di yokk ni réew mi yëpp war nañu mën a ñëw gunge gi nga xam ne moo di Casa Sports ci boobule match, ndax jamono ji mel na ni Sénégal lay daal di représenté. Moom Siaka Bodian it ñu ànd ak moom ci li nga xam ne moo di rajo Futurs Médias.
Administration Casa Sports jël na matukaay yëpp pour que équipe bi nekk si condition yu baax, parce que ñu ngi waajal match bi nga xam ne am na solo lool. Ba tax na teel nañ jógee Ziguinchor depuis àllarba, ñëw dalal xale yi fii ci Thiès, ci benn hôtel bi nga xam ne bu mucc ayib, hôtel bi nga xam ne daf leen di permettre ñu mun a am noppaleku bu baax, am condition yu baax pour préparer match bi. Ndax ci dolli, puisque match bi Lat Dior de Thiès lañ koy joué, jël nañ disposition pour que équipe bi mun a entraîner fii. Def na fi ñetti séance d'entraînement, day permettre xale yi gën a miin pelouse bi, waajal match bi donc ci anam yu gën a baax yi. Sans compter léegi que dañu jël nañ yeneen matuwaay yëpp pour que équipe bi ñu mun a qualifier, joueurs yi, techniciens yi nga xam ne mën war nañ qualifier. Jël matuwaay également pour que ñi Ñëpp defandoor def seen test PCR yi nga xam ne moom bokk na si conditions yi laaj pour mu jouer CAF. Loolu yëpp daa nekk yemb na ba am nañ jort ni desatul dara lu dul léegi ñu jublu ci match bi, mais am nañ yaakaar ni dara desatul si wàllu administration, que jël nañ matuwaay yëpp. Bu soobee Yàlla, li ci des rek mooy équipe bi wane boppam, permettre ñu mun a am résultat bu baax. Léegi nag ñu ngi am njort ni vraiment ñëpp nañu wuy si Casa Sports. Bëgg nañu lim bu takku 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 ñu amal ko si wàllu supporters yi ñëw pousser Casa Sports ci match boobu, donte sax am nañu amul laam-laamee ni Casa Sports Ale Casa dina mobiliser comme ni ñu ko doon defee. Mais également bëgg nañu, te loolu mooy suñu bébét, que ñi nga xam ne dañuy bëgg football si Sénégal, rawat na ñi nga xam ne ñoom ñooy supporter wu équipe yi joué championnat fii Sénégal, bépp championnat nag, ñëpp bàyyeeku ñëw Stade Lat Dior pousse Casa Sports, jàppale Casa Sports, rawat na ñi nga xam ne si nawetaan lañu bokk fii ci Thiès, ñëpp ñëw soutenir Casa Sports ci match, ñëw jàppale ko, pousse ko pour que mu am victoire bu rafet rafet ci kanamu JS Kabylie fii ci Thiès.
Siaka Bodian, secrétaire général bu Casa Sports, ñëpp teewee boobule match ngir gunge Casa Sports. En tout cas, rajo Futurs Médias dana ànd ak yéen ci boobule match ni ki dimanche gile ak coup d'envoi bi à partir de 17h. Kon loolu moo gënoon fës ci.